Man la.
Vidéo bi moom lan la ni?
Sama jëkkër la.
Sa jëkkër ak kan ni?
Man kay xawma gel bi ku mu doon, my bestie, dama jaaxle.
Ki ci Xaar
Man de my bestie, maa taal taal sama téléphone rek ñu yónnee ma vidéo bi.
La ilaha illallah.
Dama sonn, sama àdduna mu ngi bëgg a tukki, xawma nan laa war a def, xawma lan laa war a def, my bestie.
Ki ci kaw na le, xaar ma xoolaat une dernière fois. Ki ci kaw na le kan la?
Moom mooy sama jëkkër bi. Xawma kan la doon woo appel vidéo te lii, my bestie, ci dimanche bii la, dimanche bi passé. Ci sama fauteuil la toog noonu. Moom yorul duulikat, yorul dara, man maa ko yor fépp di ko toppatoo, mu def ma lii.
Po ma ne ko ayaa gel bi mooma mën naa loqati de.
Dama ñëw pour nga jox ma ay conseil.
Sa jëkkër moom tamit, ah, li mu yor tamit, ah, te yow nga ne yaa ko yor, c'est-à-dire?
Maa ko yor, maay toppatoo, utal ko liggéey. Ba may dugg si moom amul liggéey, amul dara, ma toppatoo ko, my bestie.
Ah, ay doomaraam lañ. Xoolal lii rek, danga leen di bëgg de defal leen àdduna ak la ci biir. Xoolal moom, xoolul yooyu sax, yooyu yëpp bàyyiwu ci xel. Moo ngi nii di la def ci. Xoolal li muy def rek, xoolal sa jëkkër rek. Xam nga ne lii gàcce la, nga xool sa jëkkër di def yëfu kulu nii ba pare, yow nga ne xamoo ku la ko yónnee. Ah, ma chérie.
Man dama xëy rek gis ko sama téléphone, dama xëy rek gis ko, te moom dafa liggéey nii.
Kon de ko boo demee gel bee la ko yónnee.
Man my bestie, my bestie, kii est-ce que sénégalaise la?
Gel bi de mun naa wax lu nekk ci vidéo bi wala ma bañ koo wax?
Waxal, waxal, parce que man dama bëggoon sax nga teg vidéo yi, mais.
Ah, munuma ka faa teg, wax dëgg Yàlla. Bu ma koy teg sama réseau ñaar yëpp, YouTube day tëb, TikTok day tëb. Ma ne ko boobu kay nañ ko zirik teg bi moom du mën a possible. Mais wuy ma, dina mel ni ñu ngi gis vidéo bi. Yow melal ni kuy jël pause rek, yow melal ni ku ñu invité, melal na invité d'honneur.
My bestie, ba muy dugg si moom yorul dara, ma utal ko liggéey, muy liggéey di fayee ko salaire, mu may fay lii, my bestie.
Xaama diw sama tuñ yi ba mu niin, mu neex a xool, neex a, parce que bu may duul damay bëgg diw sama tuñ yi ba mu niin, nga xam ne sama tuñ yi duñu kolante daal, wax ji day génn naturellement. Xaaral, voilà, léegi c'est bon. Jëkkëram, jëkkëru antitaay mi woote ca kaw la nekk ci benn cadre. Yéen xam ngeen booy def, nee na procureur mu ngi fi. Xarit, damay nettali. Boo demee tribunal sax, boo fekkee dara, buñ la nee nettaleel nii la ñuy xaar nga nettalee ko. Te man dama mën a nettali, man damay nettali moo fenn mel ni maa ko fekkee. Te lii li ma gis nii moom laa leen di nettali. Kon lii ko ma ci yóbbu kaso, yow dama lay ñuus te yow léegi ma bloqué la. Kii jëkkëru Collé mi, jëkkëru antitaay, cela veut dire Mbello, dafay def appel vidéo ak gelam. May ma loolu bu may contredire, gelam la. Waa kay, Mbello mu nga ca kaw ci cadre bu ndaw, xale bu jigéen bi mu ngi ci suuf ci cadre bu gros plan daal. Waaye xale bu jigéen bi daa simmi fii ci kaw, def weenu neen, daa di am na lu mu sol fii, mais wax dëgg Yàlla ci suuf tuunu neen la xaw a def, parce que dara amu fa. Jël benn tànkam teg ko États-Unis, benn baa nga Sénégal. Kon xam nga ŋàppeeku na si, ŋàppeeku na, ma nga mel ni ginaar gu ñu écarté. Jël loxoom yi, benn loxo ba, ñaari loxoom yépp a occupé, wax dëgg Yàlla. Benn baa ngi ca cus ya di baram foofu, beneen loxo bi nag mu nga ca biir taat ya di jëmbaatoo lu am jom foofu. Mu ne ko di jëmbaatoo aana bi lu am jom foofu. Laa ilaha illallah. Ñaar yii de lu dugal, waaye mu ngi ko ci bruit boobu ngeen dégg cakk cakk cakkee gi noonu, loxo yaa nga ca taat ya da jàmbaatoo foofu. Moom la mu jàmbaatoo la muy baram cusi yépp. Mbelloo moom ma nga ca kaw tollu ba mel ni kuñ fa pine, moom ma nga ca écran bu ndaw ba ca kaw.
Di mballu ba pare mbelloo ñetti ngëb ak bopp bu yëndu la yor. Waaw, kii jëkkëram ñetti ngëb ak mu ngi noonu. Mbelloo nag la xale bu jigéen bi di jàmbaatoo taati yépp, mbelloo mu nga ca kaw di mballu. Di mballu kii lu mu kii rek moom daanu na ko ci côté ba. Waa, ñu ngi gis jëkkër ji di daanu lu am jom, te ñoom ñaar ñépp seen ñu ngi ne fàng dàng ci vidéo bi. Ñu mbelloo ma nga ne fàng dàng, ku jigéen ki moom moo gën a nekk gros plan moom. Moom amul dara lu làqatu. Xaw ma moo la ko yóndee, xaw ma copain moo sàcc kii bi yóndee la ko, xaw ma daal nu mu fa demee. Waaye moom fu mu ne nii moom moo génn télé moom. Sa jëkkër sax moom ma nga ca écran bu ndaw ba. Waaye antitaay moom mu ngi mel ni écran géant de. Yee! Yii mun naa dofloo nit sax, nga toog nii rek ñu yóndee la say ay boo jëkkër nii ak gelam. Sa jëkkër ji mooy kulun waay. Xanaa seen kaw la ça va pas? Wala daa bëgg taat rek?
My bestie, kii dafa bëgg taat rek, my bestie.
Du doyal.
My bestie, man 2 mètres laa, 2 mètres, dama njool àgg ci kaw.
2 mètres.
Kii mu may fay lii.
Moom ñaata mètre la?
Moom maa ko sut, lu gàtt la, pouce la, pouce corner.
Pourquoi nga dugg ci moom?
My bestie, kii dama ko yërëm moom, mu may doxal su may course, my bestie. Ma dem ba am si moom.
Est-ce que doo yow yaa du forcer mbëggeel gi rek? Kii nobu la de. Xam nga yéen ñi njool ba mu ëpp yi, da ngeen di foog ne bu benn góor intéressé woo ci yéen rek, da ngeen di yaakaar ne keneen amul feneen. Fekk ay kii ñëw nii day du jigéen kese mooy profité ci góor de, et détrompé wu leen de. Am na góor yuy dugg ci jigéen par intérêt, te léegi sax moo fi am. Léegi góor yu ci bëri dañu dugg, dañ koy wax sax, du ma dugg ci kaasos, du ma dugg ci jigéen bu amul situation bu baax. Yooyu ñàkk jom ci ay góor. Ñun ñii sax mën nañ koo wax, parce que jigéen boo gis day dugg ci góor ndax intérêt ak bu mu mënti doon. Nee naa leen mbëggeel sax boo ko duggee ci intérêt, waaye daa am intérêt yoo xam ne laisse tomber. Góor buy dugg ci jigéen ndax xaalis, xam nga ne loolu àdduna gu ëlbatiku la, sérieusement. Mais ma chérie, nga ba pare yéen ñu njool yi daal, man je comprends pas lan ngeen di def ci kulun yi nii. Xool ko léegi, xool ko, xool ko, xool ko.
Kii moom moo ma doon defal samay course, my bestie. Ma dem ba ñu sëy, mu andi benn jigéen pour mu nekk sama mindaan. My bestie, ma bett leen ñoom ñaar ci néeg bi.
Ah.
Ma bàyyi mu
ah ah ah.
Tey mu ñëwaat def ma lii.
Attends, nga loo wax, ma chérie?
Ma ni moom moo ma doon defal samay course, di ma defal lépp.
Te boobu yéen a ngi génn wala ci mariage bi la?
Boobu dafa ma doon defaral samay course, génn ñu. Ma dem ba yërëm ko, utal ko liggéey.
Léegi yow nga fekk ko si sa kër, si sa néeg ak mindaan, te teewul sëy nga ak moom.
Boobu après man dama ko wax, man baal naa la, parce que moom macha Allah. Mu defar ma lii tey. Xawma lan laa war a def.
Kole, wàcca sama lay. Loola waale tuuti. Ñëwal. Baal ma wax.
Ma am jëkkër ci 19 ans laa am.
Yii, sa réseau bi mu ngi guitare basse nag, xarit, ba pare nga def haut-parleur.
Bul ma coupé, bul ma coupé ngir Yàlla.
Non, je suis fatiguée ci live bi tey. Billaay war kitaab.
Normal na.
Ñëwal waa.
Mais aussi dañoo forcé woon mariage.
Waaw.
Ma ne sama jëkkër nag bëgguma ko woon, mais man ak moom quatre fois lañ ma
Adja, mon bébé, merci.
Mais maa bi si mën naa bëgg dem maa toog si live privé bi di seetaan.
Waaw.
Tellement live privé may bi si pour su duggee neex na de.
Waaw, loolu kay kenn waxatu ko.
May bisi ma dugg mooy ni ngay waxee naan ay xale jigéen ñi di dugg rek, may bisi ma sentir neex neex daal, ma ne il fallait que ma dem. Te man na sama jëkkër quand bokkuñu nekk, moom dafa am néeg bopp, man am sama néeg, parce que man dama kaa waxoon su ma jegee parce que bëgguma la.
Waaw.
Mais may bisi tellement bi may dem si néegam, xam nga fu ma jaar de.
Xooñ mën na lu ne. Mu ngi dee. Wóor na Yàlla, xooñ mën na lu ne. Lu dégg nga moom moo sëy, waaye yow lu la dugal ci nga lële, comment le dire, ngay sëy ak sa jëkkër, ma chérie, ba pare nga naan ko moom mu fanaan néegam, yow nga fanaan sa néeg, luy ndeyu li?
Parce que Bugguma ko woon, moom xale la.
Ma chérie, nga ne doo dindi écho live boobu nga jàpp à côté noonu. Kii ci bloqué ko laa jëm. Non, sérieusement.
Defuma live.
Waa léegi li sama voix boobu fan la jógee kan ak nag comme anti tay?
Barke Serigne Sall, defuma live.
Ok, dindi nga ko, dangaa truand. Kii ci bloqué ko laa jëm. Ma chérie, léegi yow nuñ koy waxatee, lan moo tax nga wax sa jëkkër ngeen def chambre séparée?
Bëgguma ko woon, bëgguma ko woon, te bu ma laalan sama yaram du ma sentir ne sa nit mu ngi may laal.
Ñaata temps mariage nga def?
8 mois rek, amagul sax un an.
Te ci 8 mois yëpp sa jëkkër même première fois sax laalu? Ah non, si laalante ngeen, parce que nee nga après da nga ko
Quatre fois, mais comme ça quatre fois yi moom damay ubbi Mbarka Njaay rek, mu dem ba dem yoonam.
Mu yëngal ndigg rek daal di xool foofu la mooy loolu, après mu won la ay xottam. Nga maar ci loolu nag, nga ne ko fanaanal sa néeg, ma fanaan, te accepté na loolu.
Moom dafa accepté parce que dafa maa wax ni moom na ma bàyyi mu jël sama temps ba keroog.
May naa ko.
Mais lii parce que lii la we weng mbaxana ni ñu koy waxatee, waaw, naa yem foofu noonu um def nii.
Nee na weng mbaxane la, génnee na fi bu bees de, yaa ko fa am boobu, bàyyi ma sàcc ko ndax damaa mën pirate. Weng mbaxane léegi bu ñuy wax homme de tenue rek wax leen weng mbaxane. Ñi xam-xam, ñu xamul moom duma leen ko traduiral parce que ku ma yóbbu fale laay bañ, plainte collective, plainte collective laay bañ. Mu ngi noonu, dañ may eenal. Ma chérie, eh, merci beaucoup. Ku envoyé loolu, gisuma ko sax, gisuma ko envoyé loolu. Merci beaucoup mon bébé. En tout cas ma chérie, tey envoyé ngeen ma cadeau de, kontaan naa ci yéen de, c'est bien. Privé bi rek sa jëkkër fa mu waa léegi noo ko procureur bi Awa Dupont, procureur tey nekku fi, woo na ma sànq, nee na ma tey bés si du ma ñëw ci live bi, woo na ma sànq. Merci. Naka ngulu ngulu tima damay duul nag, yéen laay waxal, da ngeen a mën a yóbbu ay waxu nit. Mun naa wax fii procureur sànq woo na ma rek, ngeen dëggal ko, dem di ma jaxaseeg procureur, mu naan bés si mu ngi may du, damay duul, du dëgg. Waaw, parce que nag yi booy wax ak ñoom da ngay préciser, nga wax leen ne dama nekk di caaxaan, xaw ma numéro procureur, xaw ma kuy procureur, na leer ne midi damay duul rek di ko duulal fii. Waaw, dama koy duulal, mu ngi noonu, yéen nag yi laay waxal. Ma chérie.
Oui.
Dama ne léegi yow ba ngay dem di ko seeti ji noonu, yow sa privé nga waroon ñëw, xarit.
May bi si xaama ñamal si tuuti rek, lii des mi eggale ko biir mënuma ko.
Boo ma ñamalee foog ma eggali ko, damaa dañ ko. duma xaar duma xaar.
Non non, may bi sarax ma rek ma Foog ma génne ko, damaa mën a duul, foog ma wax ko.
Waxal.
Ma wax ko.
Pro moo insisté de, forcé wu ma ko, waa ñëwal.
Bi si mën a dem seetaan live privé bi.
Waaw.
Xam man damaa tëddoon ma si ñëw ko def si lit noonu rek takk ma si tee.
Te yaa insisté de, waa ñëwal.
Maa insisté wax pour sama baat bu ko xàmmee.
Ok, waa.
Man daal may bis ni ngay meññeeru noonu, xam nga ay ya yooyu noonu xale yu jigéen ñi dugg ni ñuy
Yooyu laay def di ci boole li ci bokkul naan ay.
Gaa maa la wax lu nu mel.
Yooyu laay def ci privé bi, damay mel ni kuy laalante. Ñëwal.
Tellement affaire bi sama affaire bi, ah maa bi nem privé.
Ah.
Nañ dem privé, li bu ma ko waxee ci ba du coupé live bi, procureur du ñu jàpp.
Wàccal. Kete aaw waa ji la.
Ndeke aawa waa ji la. Ndeke lu mu doon yebbeeku di yebbeeku yëpp di ko wax sama doom bi internat wam bi li muy cher cher moo koy fay ak yëpp, aawa waa ji lay communiquer.
Ay, tey mu neex de.
Waa ji ne dafa am copain. Moom dafa divorcé, am trois enfants.
D'accord.
Am benn waa ji nekk extérieur bu ko bëgg. Waa ji di ko defal lu nekk nag vraiment. Di fay éducation doomam yeeg yëpp.
Macha Allah.
Léegi nag waa ji dafay def bu ñuy waxtaan des fois, waa ji daf ko naan dinaa am sama benn sœur bu ma jox sa numéro ngeen déggante.
D'accord.
Sama copine bi toog un jour am message WhatsApp. Kooku mu ne ko man la sœuru diw, maanaam sœuru copain bi dafa présenté wu comme sœuru copain bi.
Waaw, kim ko waxoon ne la koy jox moo ko woo, ok.
Très bien, sama copine bi comme que waxtaan ko copain bi ba mu dee. Pour moom sœuru copain bi la. Mu di waxtaan ak moom, maa mi ngi lay jàppale, maa mi ngi lay bëgg et tout, moom it lu ko waa ji di waxal defal ci lu baax. Mu ngi koy raconté ndax kontaan.
D'accord.
Léegi am un jour moom xelam dem parce que depuis muy dégganteeg sœur bi, frère bi mooy copain wam bi musu ko ci wax dara. Mu ne ko waaye yow bébé, mu ne ko ah, mu ne ko ak sa sœur bi, mu ne ko sa sœur ban, mu ne ko ki nga jox sama numéro, mu ne ko mais attends, sa numéro yow non mujj ma ko jox de.
Mage mon bébé. Aha, tey mu neex de.
Ko jox. Mu ne ko non, non, mujj ma ko ko jox. Mu ne ko ana appel bi?
Tey mu neex de.
Mu daal di capture appel bi, ndeke aawo bi la.
Salbu tuus, nuyu naa la. Yii, ndekete aawo waa ji la.
Ndeke aawo waa ji la. Ndeke lu mu doon yebbeeku di yebbeeku yëpp di ko wax sama doom bi internat wam bi li muy cher cher moo koy fay ak yëpp, aawo waa ji lay communiquer.
Ay, tey mu neex de.
Waa ji ne ko yow kii sama jabar la. Mu ni ko sa jabar? Mu ni ko oui, c'est ma femme. Mu ni ko non, moom elle a daf ma présenté wu ne c'est ta sœur. Mu ni ko kon suñu discussion la liir parce que du sama sœur, sama jabar la.
Tey mu neex de, wuy sama tey.
Waa ji vraiment moom xamatul kaa bi, moom xamatul diggante waa ji ak jabar ja nu mu demee moom, wax dëgg Yàlla.
Waa.
Mais waa ji dafa coupé les, maanaam appel yeeg moom déggatu ko fenn.
Sa copine bi moo déggatul ba waa ji xamee ne jabaram woo na gelam ba léegi daa coupé les ponts complètement.
Très bien. Bi mu coupé les ponts ba mu yàgg, un jour mu woo ko, mu ne ko ça va, gëj naa la dégg. Sama copine bi ne ko waa gëj nañu déggante kay, mais comme que dañoo amoon situation bu ñu waxante woon. Depuis loolu woowoo ma, man xaw ma noo ci toogee, bëgguma la déranger, ma toog di la déglu. Mu ne ko non, du woon dara de. Daal di coupé waat les ponts, maanaam woowatul, yónneetul, te chaque minute da ko doon woo te mu ngi extérieur. Sama copine bi jaaxle nag, ah, ma ne ko nan ko laaj maay besti ba xam waa jooju est-ce que dawul.
Attends, j'ai fin bi comprendre ma de. Weñ bi di laa bëggoon génne.
Bi mu ko defee, bi mu ko defee woo.
Waaw, ba mu jékki-jékkee woo ko comme si de rien n'était waaj.
Lu am lu mat un mois mu woo ko comme si de rien n'était.
Waaw.
Mu wax wax bu ñàkk xorom, wax ay affaire gëj naa la dégg. Sama copine bi ne ko si man kat dama la doon déglu rek ba xam, parce que comme que situation moo présenté woon. Bugguma, waaw, damay bañ di woote et tout, xam nga mu amaat yeneen complication. Mu ne ko non, waa du dara, daal di coupé waat. Mu toogaat fi mu toll 2 mois, déggaatul waa ji fi mu toll nii.
Waa ji réeraat ci àll bi daal moom, mu mel ni ku mus a exister daal.
Réeraat ci àll bi.
Ah, waa léegi tey mu neex de.
Ñu jaaxle. Waaja baaxoon na. Dëgg Yàlla.
Te mënoon naa joxe.
Te mënoon na jox doomam bu jigéen 150 000 par mois internat, doom bi mujjee am.
Ndeysaan.
Waa ji di ko jàppale rek mu kontaan. Li naan na taal yebbeeku gee ma déranger man. Le coup est déjà parti ndax wax na lépp moom.
Ki nee na ko tim récap foo leen nekkoon moo ma jaaxal. Bàyyi leen foofu ñuy récap récap. Bu dee kii li muy wax leerul, dootuñu ko defati. Bu dee kii li muy wax leerul, yéen bu dee récap rek dem leen YouTube. Kii li muy wax daa leer naññ naññ ne midi. Fii kenn récap fi. Ñëwal ma chérie wax.
Besti nag ñu bëggoon vraiment, man tamit maa ko ko wax de, maa ko ne indil ma yóbbul la kaa bi, ndax man am naa fi kaa bu privé laa ko yóbbu woon, te besti ba ma xelalee wax dëgg Yàlla fa ma taxaw, macha Allah, réccu ma ko.
Xam nga Xam nga ma chérie, sa copine bi nag wax dëgg Yàlla comprendre woon ne kële kii woom la, sëram, sa wujj naka jabaru copain am la.
Ma yóbbul la fi. Xamu ko.
Mais wax dëgg Yàlla moo yàqal boppam. Xam nga moo tax ñu naan nit ki dangay am looy wax, am looy desal. Damaa xamul yow ana ma ana nga, même bu dee sa sëru jëkkër, sa sëru copain la, waa ana nga yebbeeku noonu di seen mel ni tame, mais amal dara loo desal ba pare. Nit ki yow musoo ko teg bët, c'est looloo gën a yéeme. Musoo teg bët nit ki nga bëgg sotti lépp. C'est pas comme si man ngeen di woo ci sama live pour ut solution. Affaire yi du benn. Nit koo xam ne surtout affaire yi c'est intime, da ngay xaw a méfier wu. Ba pare man bu ma déggee sa mbokk yi ku mu mënti doon, bu ma woowee une heure balaa ba bu ma coupé, balaa may def quoi que ce soit, dinaa wax ak ndeyu mbil gi. Ñaa ko ne kat sa sœur diw wala sa tante diw, ba pare jaar ci tuur bi wax nag la ma ko wax yëpp. Te tante jeeg sœur jeeg koo mënti doon, booy wax ak man, même bu dee sama jëkkër nga bokkal sax, wax dëgg Yàlla damay am fu ma yem ak yow. Rawatina nag xaw ma la ci Aadama ak Awa, nga ne ma sama sëru jëkkër nga rek, nga nar fa chaque jour nit ki di la woo, nga nekk fa di yebbeeku. Te daa am ñoo xam ne dañoo bet, parce que kooku peut-être mu ngi lay woo di la cax, di la laaj ay questions yoo xam ne c'est tellement intime, nga nekk fa di yebbeeku. Mais loolu war na laa mettre sax la puce à l'oreille, nga ne kii lan moo tax mu insister ci question yi nii, c'est quoi le problème? Mais dafa am ñoo xam ne non, des personnes tellement bêtes.
Ba yàqal na ko de, yàqal na ko ku baax wala yàqal na boppam, xaw ma kookoo ko yàqal.
Ah, moom nag actuellement nii lan la bëgg ñu def? Ñun mënuñoo def dara. Daa am aawa, xam nga, c'est pas pour rien. Jëkkër dafa am góor yoo xam ne bu ñuy doxaan dañ koy nëbb seeni jabar. Am na ñoo xam ne par respect lañ koy def, mais am na ñoo xam ne dañoo xam ne seen jabar dafa mystique tellement que bu yëgee ne ñu ngi labat nit rek, dañuy dem joobi ko, amul leneen. Jëkkër du takk, du takk, du yóndee, du kenn du dugg si. Dañuy tëj buntu yëpp ba pare, dañuy fu nekk la ñuy enquêter ak seen jëkkër. Moo tax seen jëkkër day nëbbatu nëbbatu ba bul comprendre sax. Bu bëggee takk ñaareel moom day nëbb lépp ba takk gi am, mu doogay ñëw ne ko takk naa. Pas parce que respecté wu ko, mais xam na ni jabaram mel. Te genre góor yooyu mun nañ leen may loolu, franchement parlant, parce que am na jigéen yoo xam ne moom, wax dëgg Yàlla, bu ñu xasee ba installé wu moom, signé woo monogamie de, waaye doo takkaat keneen. Lu mu leen ko jaral dina leen ko jaral. Waaye fu mu ne nii moom, wax dëgg Yàlla, bay woy na mbuus, yàqal na boppam. Yàqal na boppam de.
Moom wooteetul, gisatul.
Ah.
Gisatul dara.
Wax dëgg Yàlla, yàqal na. C'est dommage, mais c'est genre góor yu baax yi boo ko amee da ngay kii sax, da ngay méfier wu, da ngay nëbbatu, da ngay, voilà, tout ce que tu veux, mais da ngay def attention.
Moo taxit.
Doo ko wan genre góor bu baax boo ko amee, copain bu baax, da ngay nëbb xarit, nëbb kii. Man maa ngi nii, sama jëkkër, gis nga, du ngeen ko gis fenn parce que dama koy nëbb, dama koy nëbb.
Dëgg la.
Nit ki da ngay am, da ngay ragal, am looy tiit, am looy jomb. C'est pas que damaa ragal xale jigéen ñi de, waaye mais damay ragal, waaw, ñu jël sama jëkkër ci man. Moo tax dama koy nëbb, fa làq ko fa yàq yeggul. Ah kay, mu ngi noonu.
Merci beaucoup, merci.
En tout cas, courage à elle, hein, parce que franchement c'est triste.
Merci.
Allez, bisous.
Merci na moom vraiment, ndax da cee defoon yaakaaram, mais nag loolu Yàlla.
Waaw, wax dëgg Yàlla, na jàll ci leneen te xam ne moom bii moom jàll na moom, wax dëgg Yàlla.
Bii moom Jàll na, dëgg la. Vraiment merci.
Voilà, de rien ma chérie. Ndeysaan, c'est dommage, ah, nga am genre góor yu baax yi. Bàyyi leen yebbeeku bi, même seeni magu jëkkër, seen mbokku jëkkër yi surtout. Yéen daal sa yëgu leen ci kër gi, waaye da ngeen leen di def ay xarit, ay doomu yaay ngeen leen di def. Pour lan la?
Noonu, parce que avant muy gaañu dafa doon waxtaan ak man daal ni ma àdduna lu mënti am rek da ngay xam ni Yàlla la. Parce que Yàlla mooy tege nattu. Conseiller ma daal. Par Yàlla, après Yàlla ñëw ak nattu, mu gaañu te dara jotu ko. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Waa léegi
Mais bruit boobu ngay def lan la, ma chérie? Parce que franchement, hay.
Est-ce que du bunt bi?
Bunt bi moom ngi la ne di.
Ah, arrêté na.
Waa, arrêté na. Comprendre ma li nga wax de.
Waa, dama ne il y a 3 mois sama papa dafa gaañu.
Waaw. Massa.
Yaa ngi dégg? Waa kay, mais avant muy gaañu daf ma woo daal ne ma àdduna lu mënti xew da ngay xam ni Yàlla la, parce que Yàlla mooy maye, mooy xañe. Conseil ma daal ba may wax loolu sax xalaatuma ni woon day waaj a génn àdduna ak yooyu, parce que loolu doo ko xalaatal nit.
Ok.
Waa kay, léegi ba mu gaañoo nag, ma toog si salle bi, am naa lu ma metti, mais jooyu ma parce que maa ngi doon gis sama yaay ak sama rakk yeeg yooyu noonu. Léegi nag après ci jour dëj bi noonu, dama toog ci salle bi noonu ay ngoon bañ ko dencee ba pare noonu, ba ma jullee ba pare, dama toog ci salle bi. Sama yaay moom moo nekkoon ci néeg bi di jël mooy kii ñuy wax noonu mooy jaxale.
Waa.
Waa kay, léegi nag man dama toog ci salle bi lu yàgg, jékki-jékki rek yuuxu, mel ni sama xol bi dafa mel ni luñ doon nekk di génnee.
Waaw.
Mu yuuxu rek ne ana sama yaay. Kooku ne ma waaye yow looy yuuxu, yow sa papa gaañu ngay yuuxu sa yaay nii, lan la, mbaa jàmm la? Man ko man kay xaw ma sa, dama jékki-jékki rek sama xol bi di metti. Mu ne ma sa yaay ngi ci néeg bi, demal. Ñëw naa gis sama yaay, après wax ak moom noonu, ma ne ko yaa ngi ci jàmm? Mu ne ma maa ngi ci jàmm kay, lan la? Ma ne ko man de sama xol bi moo jékki-jékki rek di metti ci yow. Mu ne ma ah, demal, garaawul de, du dara, man maa ngi ci jàmm bu baax. Ma dem toogaat ci salle bi, nekk ci yenn gan yi, moom mu nekk ci ñeneen ñi. Léegi bañ toogee noonu ba ci guddi gi, avant fajar gi noonu, waa sama yaay tamit gaañu.
Hee.
Barki Seydina Muhammad, may bés te sama yaay gaañu. Léegi ñun mooy am na dëkkandoo buñ dëkk, man mënuma woon jooy parce que man dama ne woon man ban monde laa nekk, demoon naa sax man ba nar a xarum parce que xamatuma ci lan laa nekk. Léegi ñu woo benn borom kër ba mu yuuxoo noonu, xam nga fii nii ay appartement la, am ñu ñëw xool ko ni lii mënul nekk ku gaañu parce que dafa gaaw ak yooyu noonu daal. Am paa bu ñëw jël loxo mooy teg ko ci côté baat bi, mooy kii bi, mooy côté baat bi nii.
Nii pour xool pouls bi, waa.
Waa, ci put bi mu làmb ko, mu ne kii sayee. Ñi fa nekkoon ñëpp naan mënul nekk, mënul nekk parce que kii dara jotu ko. Man nit ñaa ngi wax, mais man maa ngi woon ci beneen monde.
Yaa ngi dégg? Léegi après ba ñu xëyee noonu ñu woote, ku wax koo wax ne diw gaañu na rek, mu ne la déedéet, mënta nekk dëgg. Mais my best, man loolu yëpp du problème bi. Man jabaru borom kër gi ñu dëkkal.
Waaw.
My best, man kooku xaw ma lan laa ko def. Man kooku daf ma bañ rek te xaw ma, man musuma ko def, musuma ko wax. Ba sama yaay gaañoo ak sama papa, parce que am na 3 mois dama doon liggéey parce que dama yor ñett rakk. Yaa ngi dégg? Kenn ko ndaw a ndaw, kenn ki am na 17 ans, kenn ki 11 ans, kenn ki ku ndaw a ndaw la. Léegi ma dama doon liggéey parce que gisuma ku ma jàppale. Sama période dëju papa, ñi ma doon wax ni dinañ la jàppale yépp, my best, ku ma ci woo benn yoon, su ma la woowaatee dootoo ma jël. Yaa ngi dégg? Ku ma ci woo benn yoon appel, su ma la woowaatee dootoo jël sama appel. Du coup na dama nekkoon di liggéey ci benn kër, mère bu baax, my best, ku ma jàppale. Su ma daan dem di liggéey nii, sama rakk yi jàng, mère bi dafa ma naan toggal lu bari, boo ñibbee nga yóbbaale ko sa kër parce que mënoo nekk fi di togg. Après boo
YouTube, like leen wala ma une minute de silence leen. Like woo leen de depuis démb, like woo leen. Lii ça va pas de. Like leen ngeen sécuriser live bi franchement. Xoolal ñaata ngeen, xoolal like yi, lii mooy lan? Ah, like leen wala ma une minute de silence leen, yéenay choisir. Sérieusement, ñëwal ma chérie.
Waaw, léegi mère boobu dafa baax. Man su ma daan dem, su ma toggee ba pare nii, daf ma naan toggal lu bari nga yóbbaale ko sa waa kër. Mu ne ko waa baax na, parce que dafa ma ne ay rek nga yor, mënoo di wàcc di kii nii di dem di toggaat foofu noonu, day jël temps, sa moyen demeewul noonu. Ma daan def noonu ba barkaati démb dimanche, dama xëy rek dem toggal mère bi ba pare, mère bi woo ma ne ma damaa bëgg nga arrêté liggéey bi. Ma laaj ko, ma ne ko xanaa dama laa def dara? Mu ne ma déedéet, defoo dara. Ma laaj ko ba sonn, mu ne ma man maa bëgg nga arrêté rek. Ma ne ko waa baax na. Yaa ngi dégg? Allo?
Waaw, maa ngi dégg ma chérie.
Waaw, mu ne ma naa arrêté noonu. Après bu ma jëlee samay bagage, am naa lu ma métti parce que nangu ma expliqué, dafa ne ma rek na man naa arrêté liggéey bi. Ci laa génn nag dem di ñibbi. Mère bi ci boppam, doomam bu jigéen, ndeysaan, ku baax karma, mu ne ma sama yaay lu mu def nii du jikkoom de, mais am na ku fi ñëw. Mu ne ko daa am ku fi ñëw? Mu ne ma am na ku fi ñëw ku dëkk seen kër ci boppam, nee na yow doo nit ku baax, dëmm nga, yaa rey seen waa kër. Mu ne ko man mii nu ma nekkee dëmm? Mu ne ma waa, nee na fi la sa papa ak sa yaay gaañoonoo ci benn jour. Ma ne ko man duma Yàlla bay rey. Ma ne ko man duma Yàlla ba nekk di rey nit. Ma ne ko lu toll ni waajur, xanaa su ma doon dëmm sax dinaa lekk keneen, mais duma lekk samay waajur xanaa ba pare yor ay rakk. Léegi ci laa ñëw ba ci kër gi, ma fëgg ko, dugg ba ci biir appartement am, ne ko taafaatu, dama laa soxla. Mu ne ma génn sama appartement. Ma ne ko man dama soxla waxtaan ak, mu ne ma génn. Doomam bi ñëw na ma génn, ma taxaw foofu fekk dafa am gan. Léegi ci laa taxaw noonu xaar ko, xaar naa lu yàgg parce que bëgguma woon dugg ci biir appartement bi fekk moom mu dem yoonam, parce que bëggoon naa wax ak moom. Ci la génne di gunge xaritam. Ma ne ko man taafaatu, man lan laa la def? Man defuma la, waxuma la. Ma ne ko yow man déjà boo ma yërëmatul, am na loo xamante ne waroo ma koo teg en tant que jullit ak jullit, parce que gis nga ni ma nekk di dundee, ñaanu ma la, mosoo ma dimbali ci dara. Maa ngi nekk di dund situation yi nii, xanaa nga war ma jàppale. Boo ma jàppale wu nga bàyyi ma li nga xamante ne man Yàlla mu ma koy jox, man ma siy suturloo. Nga dem taxaw naan man ay dëmm laa ba yàqal ma sama liggéey te ma yor xale yi rakk yu ndaw. Mu ne ma en tout cas daal doo ko baax, doo ko baax, te comme génn nga foofu di nga génn kër gi. Ma ne ko comme nii nga ma def, bàyyi naa la ak Yàlla, ndax man mënulu ma la dara, mais wax ji nga jël teg ko sama der bi nii, bàyyi naa la ak Yàlla, yow danga ma bañ rek te xaw ma lan la. Man daal après maa dugg noonu ba mu waxee loolu, mu romb ma dem ànd ak xaritam, xaw ma da ko doon gunge, xaw ma. Man daal maa jékki-jékki, maay best, matul sax ay 15 minutes, ñu jékki-jékki fëgg sama appartement ak yuuxu yu métti. Xaritam bi naan ma waxoon na ko, waxoon na dina ko lekk, waxoon na dina ko lekk. Ma ne man kii lan la nekk di wax?
Kan moo gaañooti foofu yow ma chérie?
Ah?
Ku deewati?
Non, non, gaañuwul de, dafa damm, dafa daanu ci escalier yi moom ndaw si.
Kan, taa Faatu moom?
Léegi xarit bu taa Faatu ci boppam dafa daanu ci escalier yi. Man nag xaw ma nan la daanoo, parce que man ba ma waxee ak moom ba pare dama dugg suñu appartement.
Waaw.
Ma jékki-jékki dégg ay fugg yu métti ci kër gi, ibbil ibbil, ma ibbi, jëkkëram bi taxaw ak doomam bi ma fa fekkoon noonu, ñeneen ñaar ñi dañoo liggéeyi woon ak xaritam bi. Xaritam bi ci boppam moo nekkoon di yuuxu naan wuy, waxoon na ko dina ko lekk, dina ko lekk. Ma ne ko lan mooy waxoon na ko dina ko lekk? Ma ne ko man lan laa def? Mu ne ma waa fii nga taxaw lu nekk nga ko wax, ne ko comme jël naa samay barki Seydina Muhammad di ma sosal sos yoo xamante ne man xaw ma fan laa koy waxee ci àddina. Ma ne ko yéen man loolu nan ngeen ko mën a waxee? Ma ne ko man damaa mën a lekk nit bay lekk keneen. Ma ne ko moom moo ma tooñ. Ma ne ko bàyyi naa la ak Yàlla, te loolu ba ma koy wax dama mer, loolu moo tax, mais waxuma ko pour dara. Mu ne ma en tout cas yaa ko wax, yaa ko wax.
Borom kër gi nag ne ma yow yaa ngi commencé doy waar, ndax boobu ba tey maa ngi dégg ci say mbir, waxuma dara, ma bàyyi la ci kër gi. Déjà 2 mois wu ngi nii fayoo ko, tëdd nga ko sa caution, balaa sa 15 jours yi di mat, may naa la 15 jours nga jël say bagage nga dem sa yoon, nga génn kër gi. Maa ngi koy jéem a expliquer, moom tamit dégguma, parce que xaw ma lu mu ko wax ba pare xaritam bi nekk di appuyer di wax wax yu kenn xamul. Démb dem naa ci appartement pour wax ak moom, pour convaincre ko, baalu ko, xam ko ne dama waxoon noonu pour mer rek, mais waxuma ko woon pour dara, parce que ba mu lim ma jiiñ moo ma métti te ma yor ay rakk ak yooyu noonu. Mais jëkkër bi daf ma ne génnal ca xaj yow sama appartement, bu fi tege sa tànk, te balaa 15 jours yi di mat may woo huissier mu lay génnee kër gi, na nga génn sama kër ci biti. Billaahi, loolu la moo dem ba tey man maa ngi nii toog ak sama rakk yi. May bés man xawma lan laay def, xawma fan laay jaar, maa ngi nii toog. Ku ma woo démb woo naa la ba sonn, billaahi, xoolal appel yi, dama laa woo ba sonn, jotuma la. Ku ma woo laa la wax, may bés duma la jot, ku ma woo duma la jot. Man xawma nan laay def. Képp ku ma waxoon ne sa papa dinañ la jàppale, sa yaay, gisuma kenn koo xamante ne que taxaw na mun ñun pour jàppale ñu. Barki Seydina Muhammad, kenn laa gisul. Ku ma woo sax bu sonee benn yoon da ngay jékki-jékki gis appel bi day daal di coupé ci saa si. Xaw man xaw ma lan laa def, defuma kenn dara. Yàlla mooy tege nattu, parce que fii ku nekk am na loo xamante ne danga koy xool ci sa bopp. Man yaakaar naa su ma doon def dara, xanaa du samay waajur laa koy def, ñoo xamante ne ñoo lay yar, nga nekk ak ñoom, malgré que bu fekkee amoo leen dara sax, yéen a ngi doon dund dund. Man li tax sax ma amoon benn dëgërte bi bañoon a jooy, xaw a dëgër, li ma sama papa dénkoon la avant muy gaañ, parce que dafa ma wax lu leer, xamal ma ni Yàlla mooy maye te mooy jële, te bu soxlaa tamit day jël. Bu soxlaa day jël, loolu kenn mënu ci dara. Man tamit ma dégg loolu, parce que xam ne tamit àdduna tamit noonu la, tey ñoom la, bu subaa tamit man la. Man loolu mënuma ci dara. Donc ñoom bu ñu dëddoo, may bés kon loolu gën a war a gën a metti. Nañ waxante dëgg, nañ waxante dëgg, te mënuma def dara parce que dama yor ay rakk. Nan laay def? Nan dama mën a rey sama bopp, dama mën a def leneen ak leneen, ma dama may bés.
Ñaata at nga am, ma
lan laay def? May bés man am naa 23 ans, billaahi.
Déjà massa ci li la dal, massa, métti na trop trop, métti na trop, yaa ngi laal xol yépp. Ñaata rakk nga am?
Am naa trois rek.
Amuleen beneen mbokk xanaa yéen, à part seen yaay ak seen papa ji gaañu ma maara day taal?
Am nañ ay mbokk. Man am na sama benn magu papa boo xamante ne bi ngi woon fenee, nu mu tudd, Tamba, mais dafa gaañu. Xaw ma ko, xaw ma fu mu dëkk exact, mais daan naa dégg ay mbiram. Sama côté yaay tamit noonu moom.
Merci Lady Zena. Ok.
Waaw, sama côté yaay tamit moom seen moyen demeewul noonu, yaa ngi dégg?
Waaw, maa ngi dégg, waaw.
Mais même bu dul dara sax, man ku ma ci woo sax, billaahi, dooma sax jël, dooma dañ dul jël sama appel. Doo xam kii fu mu nekk, doo xam kii ci lu mu nekk. Man ñu bari ba ma leen gisee, may best jouru dëj bi la, jouru dëj bi laa leen gis, 15 jours période dëj bi, xaalis yi ñu doon jaxaleeg yooyu noonu lépp lañ jël def ko ci dëj bi. Amul ko la si jàppale, ku lay jàppale tuuti la lay jàppale, li si des mu bàyyi la ak moom. Liñ tegoon ci jaxal bi lépp lañ jël. Te jouru dëj bi ku nekk ngi ñëw naan à partir de tey bul amati lu la metti, maay sa papa, sa papa nekkatu fi, kenn naan ma maay sa lii, maay sa lii. Mais depuis boobu ba tey laa la wax, maay besti amul ku taxaw laa la wax ne ma nii wala naa. Te ku ma ci woo sax doo jël. Ku ma ci woo laa la wax, même bu ma la wooyee feneen nga xamante ne man la sax, danga ma naan maa ngi rappelé ne kamay sa téléphone coupé ko. Barki Seydina Muhammad.